Benn lu sew loo xam ne daf ma intéressé. Muy yi ñuy takk ci tànk yi.
Waaw.
Lan la ci lislaam wax?
Waaw, bu dee pour sa borom kër, sa néeg la, amul problème.
Mais warul génn ci biti.
Ah, bu dee luy yëngu. Dafa ne bu leen ko def. Wala yadribna bi arjulihinna lu yu'lama ma yuxfina min zinatihunna. Lu mu ca teg: wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixun. Gis nga, Yàlla dafa garaaw nu muy waxee. Mu ne bu leen takk yooyu di yëngatu. Mën nga wax ni fer la ci ndigg, mën nga wax ne chaînette bu ñu teg ci tànk la, nga xam ne boo dóoree sa tànk. Gis nga, Yàlla mu ne bu ngeen dóoree seen tànk rek mu yëngal góor ñi. Bu leen ko def, bu leen ko def. Mën nga am sa arme yëpp, bàyyi ko sa néeg, parce que nag góor ñi ci mbedd mi, lan lañ koy doyee?
Dara.
Lan, lan, lan?
Dara, dëgg Yàlla.
Sa arme bàyyi ko sa néeg pour sa borom kër la. Boo ñëwee takkal 100 bu la neexee, say tànk takk ci 100, mais pour sa borom kër la.
Dëgg la.
Mais soo paree, tekkil denc.
Tekkil denc, dëgg la.
Loolu Yàlla daf ñu ko tere. Mu ne bul ko def. Bu ko defee, soo ko defee, ñi dañuy xam li nga li nekk ci yow, muy fer yaag nangam. Man gis naa benn mère boo xam ne ay xor la doon takk. Xor, waxuma la fer de, ay xor, xor.
Xor ak bruit bu bari.
Nga xam ne fu mu kajang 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 bu dul jeex.
Ma ne ko xor ak bruit bu bari. Doy na waar.
Xamul diine.
Déedéet, déedéet.
Pour lan? Koo xam te ne nga war a nekk yaay, war a jàngale.
Wallaay ndeysaan.
Ay xor.
Takk ko muy kàcc kàcc.
Yàlla nee na bu ñu ko def mukk ci àdduna. Lu mu ci teg: tuub leen yéen ñëpp ndax Yàlla yërëm leen.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu nekk lu doy waar, lu ñu war a bàyyi xel.
Dëgg la, muy lu ñu war a bàyyi xel. Ah, gis ngeen ko, ah, maa ngi fàttali rek, maa ngi toog nga xam ne rek, ah, mooy Seyda Absa. Yaakaar naa moom bu àddoo rek, ah, ñu dégg dëgg, àddoom rek day daal di neex rek ci xol yëpp, ndax li muy wax rek dafa am fu leer fu mu ko teg. Macha Allah, ñu koy ñaanalaat rek bu baax a baax.
Amiin.
Seyda Absa, xam naa fi ñuy ñëw rek ñu jeexalee ko mooy li nga xam ne rek tey mooy fête des mères.
Waaw.
Fête des mères ñu ngi koy dëgmal si, ngay jigéen di yaay, mënuma toog ak yow bu jóg te duñ ci waxtaan.
Waaw.
Kon lan ngay wax jigéen ñi ci li nga xam ne mooy fête des mères, encore une fois muy ñëwaat? Chaque année muy ñëw. Chaque année ñuy yedd, chaque année ñuy wax.
Waaw.
Mais ba tey mu mel ne dafa am yoo xam ne ba tey nekkuñu seen place.
Dëgg la, ba tey am na ñoo xam ne nekkuñu seen place. Am na àdduna baax ak bon a fi nekk, jub ak ñàkk a jub. Mais man tey fête des mères toujours dafa am loo xam dama ko ciy yëg. Toujours damay sama yaay li mu dund, damay yëg beneen yaay, sa yaay, yaayu keneen, jigéen ñi nga xam te ñi ngi nekk ci seen biir néegu sëy, nga xam ne ay mère lañu, mais ñi ngi nekk ak ay souffrance yu metti, yu doy waar. Dégg nga, ñi ngi nekk ak ay mbir yoo xam ne mënuñu ko wax nit. Nga xam ne tey bànneex bu ñu waroon am tey ci seen kër, dañ leen koo xañ, amuñu ko. Tey mère yooyu tey man maa ngi leen di delloo njukkal, maa ngi delloo mère yi nga xam tey ñu ngi ci àll bi, nga xam ne ñoom amuñu machine, amuñu dara, ci naaj bu tàng ñi ngi root, ñi ngi dëbb, ñi ngi boot seen doom yi ci naaj di ay kilomètres, di root ay ndox di indi ci seen kër yi. Nekk ay yaay yoo xam ne ay yaay yu jàmbaar lañu. Yaay yooyu tey man maa ngi leen di ndokkeel ci fête des mères bi, vraiment di ñaan Yàlla rek liggéey yu rëy yooyu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def, nga xam ne tey amuñu yenn noflaay yi amuñu ko, waaye yenn bànneex yi aussi amuñu ko ci seen kër. Mais malgré loolu ñi ngi sëy, ñi ngi topp seen borom kër yi, ñi ngi jéem a yar seen doom yi. Tey mère yooyu tey ñoom lay gën a ñaanal Yàlla, ñoom lay gën a encouragé, di ci ànd ak ñoom, macha Allah, di wax ni am na ay jigéen yoo xam tey ñi ngi tëdd ci seen kawlal di jooy ndax naqar, ndax ay métit yoo xam ni vraiment ñu ngi koy dund te ay mère lañu. Ñoom tam maa ngi ànd ak ñoom ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal mère yëpp, di wax suñu yaay ñun amuñu seen fay, amuñu seen fay, ndax vraiment lu nekk ñoom mère yi dund nañ ko suñu kër baay yi, te li taxoon rek mooy pour ñun ñu màgg baax. Waaw, am nañ fa ay guddi, am nañ fa ay bëccëg, muñ nañ fa lu neex, muñ ndax lu neex sax dañ koy muñ, muñ nañ fa lu naqari. Façon bu nekk dañ la daan wax, mag ñi dañ la daan wax naan la sonn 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 toog, tàyyi toog, bëgg a dee toog, doo wute dara. Waaw, mais sonn daw, tàyyi daw, bëgg a dee daw, doo fekk dara. Yooyu lañ la daan wax. Donc ñoom yooyu lañ tegoon ci seen kanam, ba tax na façon métit bu nekk ndeysaan dund nañ ko, waaye dañuy bëgg a muñ toog ci kër gi pour ñun doom yi ñu mën a añ. Kon ñun yaay yooyu tey ñi ngi leen di sargal ci fête des mères bi nga xam macha Allah ñu ngi koy jub, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni duñ leen fàtte mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nit bu faatoo ñëpp lépp a may dagg ba mu des li ñuy wax sadaqatul jaariyatu, ñett yi Bokk na ci doom joo xam ni danga koo bàyyi gannaaw, ndeysaan, mu lay ñaanal Yàlla. Kon suñu waajur yi nga xam ñoom dañoo dëddu, ñu ngi leen di bàyyi xel ci fête des mères bi, di leen ñaanal ak waajuru jullit yëpp nga xam, macha Allah, ñu ngi seetaan émission bi nga xam ne mooy Info Réew Mi, di ñaanal suñu yaay yi bu baax a baax a baax, macha Allah.
Dëgg la, muy kàddu yu rafet yoo xam ne rek Seyda Absa yëkkati na ko jëmale ko ci suñu yaay yi ci bés bi nga xamante ne rek mooy fête des mères. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek, di la wax rek, Seyda Absa Fall, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm. Gërëm gu am commencement, am na commencement waaye amul fu mu yem. Di la wax rek tey nga tàggatoo te nga ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi ak góor ñi, ndax société bi defe naa góor ak jigéen ñoo ko bokk. Te suñu toogee ñu mel ni yéen, yéen doon ngeen ñi nga xamante ne tey dañuy xool lislaam si yéen, dañuy jàng lislaam si yéen. Seeni kàddu dañ koy soxla lool di ko waxtaane, di ko dégtal ñi nga xamante ne rek tey ñoo ñuy seetaan, ñuy ñi nga xam ne ñooy population bi.
Waaw, xam nga Yàlla dafa wax mu ne: "Inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu." Mu ne ñi nga xam ne man nee nañu Yàlla am na, may seen buur, mais ñu jub. Jub dafa neex, soxna Rama. Jub tegu ci yoon bi dafa neex. Li may woowaat sama sœur yi ak sama frère rek mooy ñu góorgóorlu tegu ci yoonu njub. Jigéen ñi ñu am kersa, bañ a saax saaxee seen bopp, bañ a wanteer seen bopp. Jigéen boppam rek la am. Te góor boo àndal muy fo ak yow, day ànd ak yow fo bu fo jotee, mais bu takk jotee soxna lay wuti. Ab innocente boo xam ne xamul dara, xam nga lu tax? Ay njabootam lay préparé. Kon yow mi nga xam te yaa nekk jigéen, nga dëgmal àdduna, xool yi naa am oto bu rafet, oto bu cher, portable bu cher, di sol ay buddi yoo xam ne ay 200 000 lay jar, di sol ay dàll yoo xam ne ay 500 000, nga koy yëkkati di ko tiitaroo. Te fan nga ko jële? Fekk sa yaram nga ko jële. Jigéen bu nekk war naa mën a daw loolu. Bu nekkee da ngay dem mindaanu ji, nga dem mindaanu ji, ñu fay la 50 000, yaa ko moom, lew na la te Yàlla da koy barkeel. Baa nga teg sa taabal di jaay, ku la fa fekk te ne ko góor bu baax dina xam ne yow jigéen ju baax ka, da ngay bañ a mooy Yàlla. Maanaam jigéen ñi nañuy ñam yooyu, am fierté nekk jigéen mais jub. Nga xam ne doo nekk xale rek bëgg ne tey ma am lépp, comme ni ma xewee tey. C'est dommage que ñun suñu xale yi tey, man loolu moo ma ci tiital. Oto yi rafet lu ñu bëgg, bëgg nañ sol yére, bëgg nañ di tukki, di dem nangam di ñëw, yooyu la ñu bëgg, yooyu moo nekk ci seen bopp yi. Te jigéen nag, yaakaar naa li nekkoon fierté mooy mu téye boppam ba jëkkëram ñëw fekk ko muy carax, mu jox ko daal ko ket, fekk ko mu nekk ci kër baraak, mu dugal ko ci étage, fekk ko musul génn réew mi, mu jox ko billet avion, ni ko kaa ñu ànd ma ak yow tukki. Defe naa jigéen lii mooy fierté, lii mooy ndamam. Waaw, mais doy na waar.
Jigéen ñi, ñi leen di génne comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Doon seen ay borom kër.
Waaw.
Di la invité ay fu nekk.
Waaw, fu ne nga dem.
Ay Maroc, fu
Waaw, nga koy tiitaroo naan duma toog ci réew mi, nga yaakaar ne ndam la. Am na ci ñoo xam nit ñi duñ la nawloo sax, dañ lay bàyyi ci biir rek, parce que nit ñi dofuñu, dofuñu. Jigéen boo xam ne amoo jëkkër, chaque jour yaa nga Maroc, yaa nga Dubaï, yaa nga fii, yaa nga faa, mais lan nga fay def te liggéeyoo? Yow même kiy liggéey dañ ne buy dem na am ku mu àndal. Jigéen même kiy liggéey dafa am ku mu war a àndal, li ñuy wax maxaram, pour mën koo dimbale, surveiller ko ba nga xam ni du def dara loo xam lu caaxaan la. Yow nga nekk xale bu jigéen, adduna bi yëpp nga wër ko, mais ñi ànd ak yow di def loolu, mais respecté wuñ la, dañuy ànd ak yow rek fo. Mais gis nga bu takk jotee, seen dëkk la ñuy dem takk fa gone goo xam ne xamul sax nu ñuy solee daal, indi ko teg ko ci kër gi, parce que njaboot gu baax la ñu bëgg. Waaye de am na ñoo xam ne xam ñu seen bopp, am na ñoo xam ne xam ñu seen bopp. Soxna Rama dafa riche. Yàlla riche ba Yàlla tuddee ko saar ci alxuraan, suratu Nisa. Riche ba Yàlla tuddee ko saar ci alxuraan. Xoolal tey jigéen ñu mel ni sun maam Jaariyatullaahi Buso, 33 ans, 33 at la dund, dund gu riche, dund gu baax, dund goo xam ni dafa ànd ak Yàlla ba indi nañu suñu maam Ahmad Bamba. Nga gis ko ñu mel suñu maam Fawade Wele, macha Allah. Nga dem Njaasaan, maam Absa Boy, jigéen ñu baax ñooñu, soxna Kumba Ndooy, Adama Aysa, jigéen ñooñu nga xam ne ay jigéenu sénégalaise lañu, nga xam ne liñ fi liggéey mi ngi nii tege. Da ngay dem làmb daj ko, doo wax sax damay dem Makka ak Madina, da ngay làmb daj.
Am na ñuy royuwaay
yu baax, ñoo xam ne ay garmi lañu woon nag. Waaw, ñoo xam ni ay garmi lañu woon, ay jigéen ñu am personnalité. Ku bëgg dara da ngay def dara de, soxna Rama.
Moo am, moo am, moo am, moo am.
Waaw.
Xam naa duñu doyal ci moom.
Macha Allah.
Duñu doyal ci moom, ndeysaan, duñu doyal ci moom mukk, mukk, mukk. Ay kàddoom dafa am solo, dafa am solo bu baax a baax a baax. Xam naa Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo, ndax mu may wax ne am na fu mu war a dem.
Wallaay, gis nga de, xanaa di leen Billaay, dëgg la.
waaw. Mënul gàntu rek. Dafa baax.
Dëgg la.
Nañ ko bàyyi rek.
Waaw.
Tàggatoo mbokk yi.
Noonu la, xam nga wax ji jëriñ, Yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la.
Te mën nga wax benn kàddu boo xam ni Yàlla mën na la ci sax yow jégal say bàkkaar. Donc moo tax ñun dañ leen di encourager, di leen ñaanal bu baax, ndax ñun tam fierté la, kontaante la ci ñun ngeen taamu ñu pour ñu jël si ñu, pour dugal ñu ci seen site. Loolu tam cofeel googu ngeen am ci ñun ba tax ngeen def dérangement bi, vraiment ñu ngi leen ci remercier, di kontaan bu baax, di wax ñun askan wi rek lañ fi nekkal, donte baaxuñu sax, mais xëy na Yàlla moo ñu nattoo ñuy wax, bëgg nañu baax nag. Di leen ñaanal bu baax, soxna Rama, di kontaan ci yow baax, di la encourager, di wax lii rek moo am solo. Donc jottali lu baax moo am solo, te yaa ngi ci. Kon site bi, Yàlla Yàlla yokk ko, Infos Rewmi ñëpp ko xam, macha Allah. Nit ñi aussi dañ ko bëgg, ndax yéen seen émission da ngeen di teg lu am valeur, te du ngeen jaxase nit ñi, te vraiment di ngeen jàngale, te dina neex aussi. Kon ñi ngi leen di jaajëfal baax, soxna Rama, di nuyu internet bi nga xam ne aussi ñoom it ñoo ngi ci yëf yi ak sa caméraman. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.